Guerre bu fi amoon muy wax ñu ñaanal diw sàngam.
Nga saan ñu ngi ñaanal sax ñooñu mu daan ñaanal ba tey fi ne ndax ñu ngi wàcc ci jafe-jafe. Xam nga diggante Irak ak Iran dañ doon xeex booba. Saddam Hussein boobu, Khomeini bi mu ñibbisee Iran 1979 yaakaar naa 78, mu jógee France ba ñibbisi Iran, Sadra ba fa ne woon daal daw. Mu ba mu toogee nag tuuti rek ñu song Saddam, song ko, tubaab yi boof Saddam bu mu dal ci kawam, ñu xeex xeex bu yàgg yàgg nag, bu yàgg yàgg. Diggante soo sax am diggante soo xam ne sëñ bi daa meroon Khomeini, ndax boobu rajo Sénégal daa ànd ak Saddam di jox Noël nen bu ñu xëyee ne Khomeini rey na 100 nit tey, rey na 50 nit. Loolu sëñ xam xamul loolu. Te loolu baax ko jullit jullit. Boobu Kala la Jaañ ak boobu état bi Sénégal boobu daa ànd ak Saddam, boobu ñoom Sadra mooy seen waay. Ñu contre Khomeini. Xabaar yi ñuy joxe nag moom toujours lu Khomeini lu ñaaw rek la ñuy wax boobu ba mere Khomeini sax mu ci loolu. Yàlla da waaye ku nekk ci dëgg rek mi ñu doxee dox dox nag ba nga xam ne saay-saay boobu nekkoon Angleterre te waxoon ci Alxuraan ci yonent bi sala wax ju ñaaw ja muy kii Salman Rushdie. Khomeini daay def benn fatwa wax ne ku ko rey dana la fay jox nangam milliard. Bi ko sëñ bi déggee nag dañ ne Khomeini dañ doon wax waaye nit ku baax la de, ndax li mu wax de moom tubaarkàlla ku baax ko wax, li mu wax de moom ca la tàmbalee fonk Khomeini nag, di ko ñaanal bu baax. Bi mu génnee àdduna nag ci jàkkaam ji fajar la njëkk a wax ne am na mbokkum jullit mu baax mu fi bàyyi ko, nan ko ñaanal, Imam Khomeini. Ajuma ja mu demaat ci jumaa ja, loolu moom ca la ko mas a def, ñaar la ko mas a def, muy Khomeini ak Sékou Touré. Sékou Touré def na ko moom sëlmee jumaa ji ba sëlma julli ba noppi, xabaar ne ndaa mbokkum jullit mu fa bàyyi ko mu baax, na ko defal ñaan. Khomeini, Imam Khomeini, wala jumaa ji la ko defee. Sékou Touré tam amaan na loolu ci moom, ndax Sékou Touré li mu ko fonkee mooy bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Maamam itam daje woon ak Sëñ Tuubaa, te Seex amoon pas-pasu ñëw Tuubaa fa bëgg ku yàgg ci jamono yi Senghor, Senghor daa gàllankoor ba bi mu amee passé bu mu ko defee ci jamono Abdou Diouf, mu ñëw Tuubaa siyaare fi, julli fi ajuma. Moo tax mooy bu fi jógee Sëñ Abdou wax na ne nan ko ñaanal ci jumaa ji. Ñaar ñooñu laa mas a dégg mu ñaanal leen ci jumaa ji ak ajuma. Khomeini moom nag moom la ca la ko sëñ fonke nag. Ba mu waxee loolu fatwa ba wéyal ne Salman Rushdie mi ku ko rey dana la jox nangami milliard. Ca la daal ni kii daal ab jullit bu baax la, ku dëggu la. Dan ko doon waxal, dan ko doon wax rek. Su fekkee wax dëgg su na booba gaa yi doon yàq dara ba tubaab yi àndoon ak kii di jaay information bët bu set ñu ne rey na 100, rey 300 nit, rend na ñi. Koo koy dégg nag ci rajo yi da nga ne kii di moom liggéey lislaam, waaye dëgg gi mu ne woon tax daa mujj ba mu waxee loolu rek ci la ko sëñ bi fonke loolu, di ko ñaanal jamono yu ne ba bi mu fi jógee mu def loolu. Kon loolu kooku noonu la diggante Khomeini. Ñu mat a ñaanal leen du fi ne nag, ndax fi ne tubaab yi jugaat nañ seen mbir. Israël song na leen song bu metti. Amérique mi nga xam ne mooy nekk seen ginnaaw mooy itam démb xam nga song na fa ba yàq lu bare bare bare, te lépp mooy xeex diine rek la ñuy def. Irak lañ njëkke ba rey Saddam, tas réew mi dëkk ba, teg ci Libi, Kadhafi ñi nga xam ne bañkat la, teg ci Syrie, Palestine gii nga xam ne ñoo fa ne ñu tasaare ko, Lubnaan Hezbollah ñoo fa ñu tasaare ko. Iran fi desoon ci koo xam ne dëgër na ci lislaam ji wér, moom nag lan bëgg a bàmbu fi mu ne daaneel ko. Kon nag ku mat a ñaanal la, ndax moo fi des ci wéeruwaay bu wér boo xam ne dëgër na ci islaam, ci tubaab yi yaaxal na tubaab yi. Wéer na bu daanoo rek jàpp naa ne Arabie Saoudite moo ci topp. Si loolu nag nan si Yàlla dimbal buñ ci egg, ndax siis yi moom nee nan barab yi bi ñoo ko moom. Madina gi yonent bi ne woon sax nee yonent bi leen faa fekk, te liñ bëgg mooy ni nangoo Quds noonu bëgg nangoo noonu moomoon lépp. Te tubaab yi itam loolu boobu politique lan nekk ak ñoom. Kon nan ñaan baax li ñu bañ am ci ndam ci Iran gi des ci Yàlla kee fa nekk di xamee ni ma fa nekk xawmay ni kii xamee ni la moom itam Yàlla dëggal ko bu baax, ndax moom itam nee nañ léegi li ñu xalaat mooy rey ko, rey ko. Na ko Yàlla dimbale ba aar ko ba bakkanam boobu mag la, waaye symbole la ci lislaam. Yàlla sàmm ko, aar ko, musal ko.
Salaamualeykum mbokk yi, Seen mbokkum jullit moo leen di nuyu, Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, di leen balu àq tey sàkku ci yéen wala may yalwaan ci yéen wala nu ma ko mën a amee rek, sàkku ndimbal ci yéen, ndax duma ko war a jox kenn ndigal, waaye jullit bu ne sañ naa sàkku ci moroomu jullitam nag, wala mu ñaan ko ndimbal mbaa mu yalwaan ko. Kon maa ngi yalwaan mboolem jullit yi, waaye rawatina nag ñu yaakaar Sëñ Tuubaa, ñu ñaan jëme ko ci sunu bokki jullit ya nekk Iran, ñi nga xam ne dañoo daara alxuraan, ñu jàng alxuraan def ci tawassul ci suñu borom, ñaanal leen ñu am ndam te mucc. Ñi ko mënut it luñ mën ci alxuraan ñu def ko, ndax addu'a silaaxul mu'min. Nun kat liñ ci man mooy ñaan rek, amuñu doole juñ leen jàppalee, amuñu kàttan buñ leen jàppalee, waaye ngànnaayul jullit nag mooy ñaan. Kon jullit yëpp buñ àndee ñaan rek, sun borom mën na leen cee fekk ba dolli leen ndimbal ak yërmandeem ba ñu am ndam. Kon maa ngi koy sàkku ci bokki jullit yëpp, ñu yor daara, ñu wàcc ay alxuraan kaamil yu bari, sellal ko te ñaanal leen ci. Ñi mën a def ay dog salaatu ala nabi guñ man baax na, waaye allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal afaat, ku ko mën 1000 yoon wala 313 wala 100, loo ci mën rek baax na, nga yéene leen ko ñaan def tawassul ci salaatu googu wala geneen salaatu goo mën. Nun taalibe Sëñ Tuubaa itam ku ci man loolu yi boo ko defee ba noppi, boo ci mënee dolli xasidek farij bi jaahil Mustafa an ummati, Sëñ Tuubaa tënke ko fastajaaba lahum rabbu, farij bi jaahil Mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka za min qummati, ak xasidek rabbi bi maa yashrahul azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi xad la jaa, ak xasidek man kaana aduwan lillahi la ko sëñ bi tënke mumiitu kuffa man tawajjaa bi dur, ku ko man lim bu man rek mu def ko boole ko ci ñaanal suñ bokki jullit yooyu yi, Yàlla dimbale leen, kàttanal leen, sang leen mbalaanam suturaam ba seenub sag du sàggiku, seen sutura du xottiku, ba lañ bëgg ñu am ko. Yàlla musal leen ci noon bi, noon bu bon boobu yi nga xam ne noonu bu lislaam la, di xeex lislaam, Yàlla musal leen ci tamay leen ndam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Seexna Ahmad al Xadim. Jërë ngeen jëf,